Dañuy dem dëkk bu ñu naan Bunkiling. Bunkiling nag mooy suñu carnet de voyage ak Bessel. On découvre pas le coin, mais benn plat boo xamante ni Bunkiling la fekk baax.
Waaw Pape Cheikh, lu tax tey ñu taamu plat bi nag, comme te feebar bi dafa am, pour ñu gën a ñaaxaale tamit suñu mbokk kaw-kaw yi, ñu waxtaan ak ñoom, même bu fekkee nag yenn bërëb yi du ñu am télévision yi nga xamante ne war nañ ko mën a seetaan, mais ku nekk war nga ko mën a jot.
Kaw mën nañ ko wax mooy ñi dëkkee kaw.
Voilà, mu ngi noonu nag, mu ngi noonu pour ñu comprendre ko noonu. Nañu dem seetaan plat bi rek daal di dellu si waat, Pape Cheikh.
Bu ñu war a togga mooy togga ba ñoo fobu fiite fu, waaye lu mu laaj dangay togga, dangay def foofu yàpp, nga def ci soble, nga def ci supome, li nga am rek, li nga am nga def ci géej, boo ko amee ay patans, ay jaxato, dangay def foofu nga togg. Ñu joolaay tam loolu la ñuy dundee. Togg boobu dafa turu ba ñoo fob ak fiitëf. Togg boobu kay moo baaxal yaram jaam, yaram nit, moo ñuy dundal tam. Si suñu maam yi lii la ñu xam ak suñu yaay lii la ñu xam, moo ñuy dundal. Joola ak soose, soose ak seen togga, ñun tam joolaay suñu togga tam ak suñu togga niroo ñu togga. Waaw, togga ba ñoo foog joolaay ñoo ko moom. Léegi loolu la ñuy togga. Boo toggee ba ñoo foog ba pare, boo bëggee nga togga ñankatang fii, boo toggee nga togga ñankatang kii ba jangata. Boo toggee fii def ba pare, da ngay dëbb. Boo dëbbee ba pare, nga jëlee bii ne nga dindi ko li nga war a dindi, xob yi nga dindi ko, nga génn kii bi, nga togg ko. Boo toggee ba pare, nga def ci lépp. Il faut bu baxee ba mu ñor, il faut mu am diw. Boo amee diw ba pare, nga togg sa ñankatang, nga yekk ko ci bool yi, ngeen lekk.
Voilà, togg la boo xamante ni fitëf la tudd, ñu koy togg Bunkiling ah.
Waaw, Bunkiling lañ koy toggee.
Fa dem Bay nuroog maafe, nuru supp kànja, xaw a laal tuuti suluxu.
Mu ngi.
Te ba tey amul tiga dege.
Waaw, ba tey amul tiga dege. Bu ñu xoolee ci image yi, diwtiir bi rek la ñu jël, doomu diwtiir bi la ñu jël, dëbb ko, voilà, segg ko ba pare, daal di koy ñulug nag ndox mi, daal di def ndawal ak ni ñu ko gisee yépp. Mais Pape Cheikh, ñu bàyyi xel rek, lekk yi dëgg la, am na solo trop, parce que nit ku nekk ak li nga xamante ne moom nga miin, moom nga xam. Ay vitamine la, parce que ñoom dañ koy fajoo. Am na yu bëri yoo xam ne nii ñun ay épices yu ñu ciy def, ñoom fekku luñ ci, ñoom duñ ko si def. Diwlin bu bari tamit duñ ko utiliser, ñoom lépp dafay daal di Voilà, mu ngi noonu nag, dañ koy toggee ba pare, jël ko daal di koy jëfandikoo.
En bonne santé.
Bu ñu xoolee tamit ceeb bi, du ñu lekk ay ceebu parfumé, parce que bu ñu demee ba tegal leen ko sax, dañ naan ah, ñun ceeb bi dafay diisal suñu biir yi, mais ceebu mbéy mi la ñu gën a taamu. Mais di wax rek, di ñaaxaat rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk ñi nekk ca dëkk kaw ya, ñu bàyyi xel rek bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy cet ak sell, parce que des fois da ngay dem, dañuy root ndox mi, duñ ko segg, ñu def ko directement si biir ndaal yi, xale yi ñëw naan ko, mag yi ñëw naan ko. Te comme te nag feebar bi dafa bari, nañu fexe rek ñu jënd eau de javel. Eau de javel dafa doon loo xam ne presque dina mën a rey microbe yi, pas à 100%, xëy na dina ko mën a wàññi. Aussi bu xale yi demee foowi, ñu ñëw raxas seeni loxo yi. Feebar bi bari na trop, moo tax tey Pape Cheikh ñu indi woon lii, ñu ñaax leen bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy cet, parce que dafa metti, dëkku àll yi dafa metti trop. Des fois dañuy dem ay kilomètres pour rooti ndox, am ko mu nekk jafe-jafe. Xam nga boo ñëwee tamit doo tal leneen pour naan da ngay jéem a setal wala lii ak lii, mais nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Jàmbaar la.
Waaw.
Booy wër jàmbaar, demal ci.
Non Pape Cheikh, loolu moo tax des fois dama naan ñun jigéen ñu nekk ci taax yi war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax, parce que ñoom taluñu pédicure, taluñu émail, taluñu maquillage. Tout le temps ñu ngi yeewu 4 heures du matin, 5 heures du matin, nga dem rooti ndox, ñëw togg ndékki, togg añ, togg reer. Boo palee tamit nga dem wuti ji dépense, te ku góor ki rarement la góor yi di joxe. Muy no dem ca grand place yi di jouer. Ñoom nawet la ñuy béy, bu ñu béyee nawet bi pare nañ ci. Après li si des yëpp, jigéen ñi, ku ci am sa chambre à coucher, yow yaa ko jëndal sa bopp. Ku ci am sa tapis si sa biir néeg, yow yaa ko jëndal sa bopp. Sa doom buy jàng, yow yaa koy jëndal tamit cahier. Kon nag gàcce ngaalaama jigéen yooyu. Kon tamit jigéen yooyu la ñuy ñaaxaat rek ñu gën a bàyyi xel rek ci feebar bi nga xamante ne ni am na fi, ñu bàyyi xel bu baax a baax si loolu, ñu gën a sellalaat rek, jël morceau yi, segg ndox mi, doog ko sotti nag ci fi nga xamante ne moom mooy ndaali, raxas tamit ba mu set. Tey même bu fekkee amuñu eau de javel, bu fekkee eau de javel bi dafa jafe, yaakaar naa ne war nañu mën a jël citron, parce que citron tamit nekk na loo xam ne dafa xaw a am acide tuuti. Waaw, wala vinaigre, peut-être vinaigre sax duñ ko gis, limon bi waa nga, parce que des fois da ngay dem ci dëkk Mado, doo fa gis sax café. Xam nga Nescafé sax doo ko fa fekk, bay am sax vinaigre wala di gis eau de javel. Mais comme te am nañu limon, lu ci mel ni limon, ñu ko ciy def sax ci ndox mi, xëy na dina war a mën a wàññi li nga xam ne. Mais tamit ñoom am nañu ay reen yoo xam ne dañuy désinfecté. Yooyu tamit ñu raxas ko ba mu set rek, bomb ko ak limon ba mu set, soog koo dugal si biir ndaal bi. Ñu bàyyi ci bu baax a baax si feebar bi nga xamante ne ñëw na. Yàlla muccal ñu si nag, muccal ci mbooleem doomu aadama. Pape Cheikh, li lañ indi woon tey.
Donc seeti woon nga leen foofu ca Bounkiling pendant que.